Ki Yàlla kañ ci ay jikkoom, jiital ko tey julli ci moom. Wax ñu ni nan julli ci moom, salli alayhi salli.
Franc CFA bi, ñu bari dañ ciy wax ne baaxut. Du loolu laa ëpp lu may dégg. Ñenn ñi jël xaalis bi di ko lakk. Dañuy wax franc CFA bi baaxut. Franc CFA bi baax na. Am na fii li ngeen di, li ñuy dàqante ak tubaab bi. Dafa am ñu dikk ci seeni xel di leen wax ni leen monnaie bi la ko garanti, la ko garanti. Naan leen garanti bañ def ca CFA ba, garanti bañ def ca lee. Boo déggee président bële wàcc dem, ki ñuy wax François Hollande, dana yéen Afrique, heure boo leen jekkee rek, boo leen ñëwee, ma may leen seen bopp, ma delloo leen CFA bi. Kii fa dikk nga xam ne njuuma la ci économie, kii fa nekk ni Macron bi njuuma la ci économie, moom it nee na Afrique yéen CFA bi soo leen paree boo leen ñëwee ma delloo leen ko. Kon ngeen war a xam ne yéen a ngi bëgg a def erreur. CFA bi ñu bari contre nañ ko, waaye problème bi garantie boobu ñuy coow, loolu du problème bi. Nan nu bàyyeeg CFA bi? CFA bi moo gën a stable ci monnaie yi ci yii nekk ci Afrique. Monnaie bii nekk Nigéria, Nigéria monnaie boppam la am. Ghana monnaie boppam la am. Mauritanie ouguiya la am monnaie boppam. Gambie monnaie boppam la am. Ban monnaie moo ci stable? Boo ci dégg rek mi ngi am ay problème. Ba bërki démb nga gis monnaie bale mujj ca Ghana, nga gis seen monnaie boobu tiq-tiq ya ci am ak jafe-jafe ya ci am. Xaalis bi day am lu nu tuddee inflation. Loolu muy def ay jafe-jafe yoo xam ne bërki démb ca réew yooyu yëpp. Waaye CFA bi ci boppam musu leen koo dégg ci loolu. Lu dul boo leen ci déggee rek dañ leen di xupp ne dañ koy dévaluer. Te dévaluer boobu ñuy wax ñaare mooy dëkk bu mel ni Gabon bi wala Côte d'Ivoire bi nga xam ne dañuy dem, ndax Gabon seen réserve pétrole yi ñu amoon dafa tàmbalee daanu, parce que réserve ya nekkoon foofu Serigne Touba la, te léegi mi ngi feeñ fii. Réserve yi woon Gabon Serigne Touba la, mais bëti pétrole Gabon yooyu muy bënn fii. Te bi ngeen commencé dégg ne fii bën bënu pétrole am na fi, mi ngi bënn ci weer woowu la Jeune Afrique njëkk a bind ne problème am na foofu ci wàllu pétrole bi ci Gabon. Kon kooku ci boppam liggéeyub Serigne Touba la. Dëkk yooyu yëpp nag dañuy am jafe-jafe, monnaie bi stableul, toogul ba mu des CFA bi. Problème bi kay mooy CFA bi la ñu ko garanté, nanu ko tubaab bi lebalaat, joxaat nu ko muy 3000 milliards yooyu nga xam ne président bii fi nekk sax ñoom amoon nañ fi projet xawma lan de Paris boobu ñu fi defoon, wuti woon 3000 milliards. Mais 3000 milliards yooyu kay bu nu ko joxaatee, lebalaat nu ko, nu dugal ko ci ay projet ci Afrique, loolu doxalaat gàncax, doxalaat liggéey, doxalaat nangam, loolu la ñu war a laaj tubaab bi. Nu sunu garantie boobu ñu lebal nu ko kay nu liggéey, ndax garantie bi moom ma nga fa toog rek. Comme ma nga fa toog nag, nañu fexe nag garantie boobu nag mu ñibbisiwaat, mu dellu si rek, ñu liggéey ci Afrique mën a soqaliku jëm kanam. Waaye CFA bi du li tubaab di wax hors de question sax ñu koy changer, parce que it borom xam-xam dafa am solo. Te fii Afrique problème bi mu njëkk am, amuñu ay économistes yu dëgër yoo xam ne tey jii mën nañoo garanti suñu xaalisu bopp. Bis boo leen fi defee seen xaalisu bopp, ñetti banque tubaab yi nekk ci tubaab bi ba mu laal kiyam dem ñibbi. Banque yi may gis fii muy def ay couleurs yu ñuul ak yu vert ak yu weex, dara wóoru ci, dara wóoru ci de. Lu leer laa leen di wax nag. Kon problème mu CFA bi, ñu téye ñun suñu CFA bi ba ci kanam, ba ca kanam baax na. Waaw, ba ca kanam baax na. Waaye man sama bopp d'accorduma ñii di lakk ay billets, d'accorduma ko. Ñii taxaw tamit ne nañ ko changé, nañ ko changé. Dara bala nga koy changé da nga fay teg beneen plan. Mais fi mu dellu nii, jëluñu ministre yi économie finance yi ñu dajale leen ci barab bu Afrique bii, ci UEMOA bi, dajewuñu fenn ba teg fa beneen projet boo xam ne bu nu dindee lii, lii lañ fay teg. Amul. Ngeen nekk fii naan nañu changé CFA, nañu changé CFA. CFA bi baax na, CFA bi baax na, ñu ngi ci gaañaa ngi ciy tedd, ñu ngi ci, waaw, ñu ngi ciy tedd. Baax na ba ca kanam nag, baax na ba ca kanam. Ndax réew bu fekkee ne am ngeen problème sécurité nationale, dëkk foo toll di tiit ay bomb, nga bëgg caa teg nag beneen ñàkk sécurité nag, insécurité financière, kooku.
Nag loolu day bu yàggee nag ak xaru lay doon. Kon ci wàllu côté CFA bi mën nañ ci sooxandi ba ca kanam. Dëkk bu mel ni Côte d'Ivoire dafa am ay bor yuñ ko amal. Moom day liggéey di jaay, day liggéey di jaay cacao, day jaay leneen. Loolu moom tey jii boo demee, bor ba ko Amérique amel wala keneen amel ko ko, su ñu defoon dévaluation suba, borom boobu na mu toll, bu ñu ko ko fayee, bu duggaasee ci dëkkam da koy ñaarte wala mu ñettate ko. Te kii fa nekk président yi ca 94 moom moo defoon dévaluation ba ban ko fa indee ba tey moom jugul ci tànk yooyu. Ñun nag fii ñu toll, ñun yéen a ngi coow ñu leen di yóbbaale ba leen internet bi ñu leen di yóbbaale.
Yàlla kañ ci ay jikkoom, jiital ko tey julli ci moom. Wax ñu ni nan julli ci moom, salli alayhi salli.